Salaamaaleykum mbokku internetu Thiès Info. Tey nag seen émission anecdote dikkaat na. Tey nag ñu dalal ndaanaan bu mag dëkk fii ci diwaanu Thiès. Yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ndax liggéey bu rafet bi nga xamante ni mu ngi koy def à travers li muy liggéey, muy artiste bu mag. Kooku nag mooy tonton Ndiambé Sène. Tey moom la ñu dalal. Tonton Ndiambé, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Bon, Adja, maa ngi lay fay, di la dalal ci jàmm, di nuyu internet yëpp ñuy suivre Thiès Info. Thiès Info bi nga xam ne sunu yëf la, ndax fu nu mënti nekk ak ci lu ñu mënti nekk, day ñëw dooleel ñu, jàppale ñu, taxawuñu. Kon nag dañuy am bànneex ak mbégte di leen accorder temps bi, ndax suñu diggante dafa yàgg te dafa rafet. Kon ñu ngi lay dalal, di kontaan it ci daje bi. Waaw, yaakaar ne incha Allah dinañ fi waxtaan waxtaan wu am solo. Waaw, merci.
Ñun tam ñu ngi kontaan bu baax ci dalal bi, ndax bàyyi nga sa yitte yëpp, wax dëgg Yàlla, accordé ñu vraiment. Donc ñu ngi la siy sant bu baax, di leen ci gërëm. Waaye nag tonton Ndiambé daa xaw a sedd trop, te tonton Ndiambé xamee wuñ ko sedd, ko xamee kii.
Non, man xam nga man.
Fi nga génn.
Tey dama am aal, te tey nag aal ji dikkagul, waaye xam naa bu aal ji dikkee, boo moytu dina dugg ci suufu fleur yi, ndax man sama aal daa doy waar.
Man loolu laa bëgg.
Waa Kaja, bul yee aal bi, bu ko yee daa mel ni mu ngi ñëw sax, mu ngi ñëw nii. Kaja, bu ko yee.
Man loolu laa bëgg, dama bëgg ñu yee ko fii neex, ah, ñu toj émission bi. Yow loolu lañ la xamee.
Mais Kaja, boo yee aal bi tey dina ëpp de. Kon élèves yi di romb nii dinañu ñëw wallu si la. Ñii na ngeen jàng, góorgóorlu leen jàng bu baax. Réew mi ci yéen la yaakaar. Xale boo tolloo ci jàng da ngay jàng, loolu mooy dëgg. Nun fi mu ne sunum njàng jeex na, ndax dépense la ñuy xalaat. Kon
Macha Allah.
Ah, xale yi dañoo war a góorgóorlu, loolu mooy dëgg. Mais Kaja, vraiment kontaan naa ci jàkkaarloo ak yow, ndax saa bu ñu mësee toog rek day jaar yoon te day neex, waaw.
Bi maa gën a kontaan, macha Allah. Gis nga déjà li ñuy xaar ci artistes yi, nu mu gàtt gàtt joxe nga benn leçon, muy xale yi dañuy jàkkaar ci ñoom nañ jàng. Kon gis ngeen, mu ngi noonu, lii rek la ñuy xaar ci yéen, ndax xale nag mooy dooni président ëllëg, mooy doon.
Yori réew mi. Macky Sall mii di yor réew mi tey xale la woon. Ah, tey mu ngi nii moo yor réew mi. Moom bu fi jógee keneen ay ñëw. Xale yi sax xamuñu kan moo ciy nekkaat, kan moo ciy yor réew mi ëllëg, xamuñu ko. Loolu Yàlla rek moo ko xam. Kon dañu war di artiste, mission mooy yeete, di teg nit ñi ci yoon, won leen li ndax artiste vision dafa war a nekk futuriste, loo xam ne luy ñëw la. Donc dafa war di yeete, di niital nit ñi liy ñëw ëllëg. Loolu mooy mission, waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Yaakaar naa ni message bi am na solo, c'est surtout à travers Thiès Info aussi dina jàll, ndax Thiès Info moom c'est suivi partout, comme nañ koy waxee. Alors ñu dugg nag ci émission bi, muy anecdote. Nga artiste yi moom, yaakaar naa ne booy wër anecdote ci ñoom la jekk baax. To Ndiambé, to Ndiambé.
Anecdote bi ma lay jox, bi ma lay njëkk a jox, boobu yàgg na, booba xale laa. Booba maa ngi fii di jàng. Man xam nga bi may def, bi ma defee CM1 lañ ma def candidat libre, certificat ma am CM1. Ñu wax ko sama maam fii, sama maam ne nañ ko indi fii mu jàng. Loolu moo ma indi Thiès fii. Ma ñëw fii def fi CM2, fi laa def sama cursus. Mais boobu moment yi vacances la. Ma nekk fii nag, jóge fi dem vacances.
Bi may dem vacances, yàkkamtee dem vacances, ma fàtte fi sama poste rajo. Sa poste rajo, sama maam daf maa jëndaloon poste rajo. Man dama bëgg rajo, dama bëgg information, dama bëgg li xam li xew, ma bëgg di ko xam. Moo tax nii matinée bi il faut ma déglu revue de presse yëpp, xam li xew ci réew mi ak ci àdduna bi. Saa su ne revue de presse bu Thiès Info bi toujours dama koy déglu chaque jour. Kii daf ma koy envoyé chaque jour, dama koy déglu. Man dama bëgg di xam li xew. Boobu nag dama fàtte sama poste rajo, yàkkamtee dem village, ndax village vacances day neex. Ma dem nag, xam nga man supporteru Jaraaf laa woon. Jaraaf amoon match, aw ma fu ma ko dégloo. Ñu amoon gan bu nekkoon sunu kër, mu yoroon benn poste rajo. Ma ñëw nag di jéem a capter. Xam nga rajo yooyu ay onde la, da ngay def nii, te onde yi wëñ lañ ko doon defee, wëñ bu dëgër lañ. May def nii mu sës, ma bës rek mu ne tipp dagg. Ma bàyyi ko fa génn ndànk. Moom mu ñëw jël ko, gan gi ñëw jël ko, taal def nii, affaire bi dagg, wëndeelul. Mu ne: "Waaw, kan moo yàq sama kii bi?" Ñu ne: "Kan la?" Ñu ne woon sama frère bi dugg ci néeg bi, xool nii, gis sama tànk, gis dàll yi, ne lii njàmme la, du kenn, njàmme la, moom la. Ma dem ci sama gaay yi, ñu naan ataaya, waxtaan, may ñibbisi. Bi ma ñëwee, ñëw ci kër gi, ñëw commencé sama jabar frère bi, maan ko: "Eh, génneel añ bi yow." Eh, di tooñ, xam nga damaa mën a tooñ. "Eh, génneel añ bi yow rek." Grand bi ne ma nii rek, teral kar ma rek, ma rëcc, mu dàq ma: "Yow yaa yàq rajo jàmbur bi rek." Dàq ma, gan gi dàq ma. Déedéet, sama grand frère dàq ma: "Yow yaa yàq rajo gan gi rek." Dàq ma, ma daw, ma daw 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 noonu rek, dajeeg benn paa rek. Paa bi def ma nii, ma defe ne daf may wallu pour bëgg maa dimbali. Ma daw rek dugg ci loxo yi rek, paa bi ne ma nii rek, yenu ma ba ci kaw rek, dóor ci suuf, toog sama kaw, tekki ndombali, duur ma duur, ndax rajo bi rek, dóor ma dóor ma, ne ma: "Déet nga laa loo moomul." Man ko: "Mukk, tey laa ko gëj a def." Mu dóor ma. Xam nga loolu noonu kenn ñemu ko tey, kenn ñemu ko. Ma joteeg sama doom fee, mu daw ci kër, dajeeg yow nii, nga jàpp ko, dóor ko, naan ko: "Lu tax nga def li?" Loolu kenn du ko def, loolu kenn defatu ko léegi. Pour te montrer que société bi noonu la waroon di def pour yare, pour xale yëpp yaru. Da ngay gis fii benn xale muy def lu dul noonu, nga wax ko, mu ne: "Lu ci sa yoon?" Boo ci waxee nag papa ji wala yaay ji, yaay ji da lay wax, dal sa kaw, ne la sa yoon newu ci. Donc noonu la mag ñi doon yare. Et loolu man dama ko gis fi mu ne, sama doom su defoon dara, boo ko dóoree sax, kenn ñemu la wax, sama jabar ñemu la wax, kenn ñemu la wax, ndax loolu yoon la, yoon la. Ta bu ñu yaree noonu xale yi, kenn dootu ko def. Voilà, d'accord.
Macha Allah, reetaan lu na, waaye am na njàngale bu am solo muy wàllum njar. Comme li nga wax rek, bu njëkk ba parents yi am fu ñu doon jaar xale yi ba yar leen, mais léegi moom c'est le contraire. Mais nag loolu war na dellu si, nañu bàyyi sa yoon nekku si ak sama doom la, waroo koo dóor ak wala ñu dem police ak yooyu, nañ ko bàyyi, ndax nit ki boo tiimee xale ba di ko dóor rek, c'est parce que def na lu naka sa dul noonu nga di ko yar.
Waaw, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Beneen bi ci des nag bi may jeexale, dama lay nettali lu neex, mooy bi jànqeen amee financement ci PISIC, ñu war a def tournée nationale. Ah, bi ñu defee tournée nationale, ñu jël fi ñu war a dem yëpp, Ziguinchor bokk ci. Bi ñu defee yeneen étape yëpp ba mu des étape bu Ziguinchor bi, ñu joué Diourbel 20 heures, pare reer, toog ba ay 22 heures lañ waroon quitter pour dem Ziguinchor. Mais bu ñu ñëwee Kër Ayib, dañuy fanaan ba ñu ubbi bag, ba ñu ubbi frontière bi, ñu jéggi, mën a teel a egg Ziguinchor. Ñu def noonu, mais avant ñuy dem, ñi mel ni nguri ay Serigne Ngagne yëpp, ndax temps yooyu, fan yooyu rek avant ñu doon dem, daa amoon attaque ci àll bi.
Loolu nag tax nag sama gaay nag ragal Serigne Ngagne ak Nguri. Noonu nga leen di gis, ay tapet yu rëy ngi noonu, ay tapet yu mag.
Ak xaal bi ñu am ci théâtre.
Xaal bi ay tapet lañu, ay tapet yu mag a ngi noonu. Serigne Ngagne, Nguri, ñoo gën a ragal ci Yàlla bind. Thiès ku fi ne yeewoo, ñaar ñoo la gën a ragal.
Tonton Ndiamé, yaa ngi tooj de, dinaa leen seeti de.
Seeti leen, ay tapet yu mag a ngi noonu. Ñu commencé, Nguri naan: "Waaw, yéen a ngi nii di ñu yóbbu Casamance, te dégg ngeen la fa xew. Xanaa dañoo war a jël ci xaalis bi loué ci ay pistolet yor ko, ndax bu nu attaqué nu mën a." Waaye yéen internet yi, ngeen yaakaar ne Kaja mi yab ma rek. Yow laaj ma anecdote, ma lay wax anecdote, ngay ñëw di bëgg a yàq émission bi. Ah, léegi ma ñëwaat fa ma nekkoon. Ba ñu ñëwee, ah, Nguri naan: "Waaw, yéen a ngi nii, xaalis bii nu yor waruñoo na fay per diem yi sax, dañoo war a jël xaalis bi loué ci ay pistolet, ndax bu nu attaqué." Ñu faale wuñ ko, ñu dem. Bi ñuy dem nag, départ Kaolack di dem, Cheikh Seck it moom noonu nga koy gis it, moom moo ëpp tuuti fit Nguri ak kii, waaye moom it daa tiit ba pochette bi yor pièce am yi, carte d'identité kii, ndax otoom foofu la ko bàyyi Kaolack, Jurbel dafa bàyyi pièce am, yorul carte d'identité, yorul dara, moom it ndax tiit. Bi ñu duggee, xam nga ñun dañoo am habitude, bu ñu duggee ci oto bi di voyager, suñu dawee tuuti rek génn dëkk bi rek, dañuy wax nañ ñaan, ñuy ñaan. Waaye ñaan gi daanaka ñaan gi 4 heures de temps la. Cheikh bu wax fu mu daan wax def leen ñetti xulxu allahu, Cheikh nee na fa def leen 100 xulxu allahu. Fu mu doon wax def leen fa lii, def na fa 200. Fu mu doon kii, xam naa ne ñaan yooyu it ci lu ba xam ne sama gars yi dañoo ragal Yàlla bi dara tëwul. Ñu dugg ci oto bi di dem, di dem ci guddi gi ay boori 2 heures, 3 heures du matin yooyu. Bi ñuy dem ci àll bi, booba eggaguñu Kër Ayib. Fi ñuy dem dem ba mu yàgg rek, am ñu gis lu mel ni ay torche yuy def nii rek. Gars yi ne: "Voilà, rebelle yaa ngoog, voilà, lii lépp waxoon nañ ko." Xoolal, ñii dugg ci suufu chaise yi, kalaasu ndey siin gi, ñii dugg ci suufu chaise gi ak ñoom bela seen làmmiñ yu rëy yi, dugg ci suufu chaise yi, dugg ci suufu chaise yi, ñii kii. Ñun ñu ngi toog fi ñu toog rek, ñun zen. Oto bi daw, di daw, di daw, di daw, di daw ba mu yàgg rek ñu gis ay nag. Xam nga nag boo ko tegee faar ni ak bët yi day def lumière. Léegi nag comme ni nag yi doxee nag di def nii, day mel ni ay torche yu ñuy def nii. Te man xalaatu moon ay nag sax, mais dama xalaatoon ne ay gendarme lañu wala ay douanier. Man loolu laa xalaatoon, moo tax defu moon dara. Ndekete ay nag la. Bi gaa yi gisee nag yi nag, dañoo découragé. Ñu def noonu ba fanaan fa ba bët set, nu yeewu fanaan ma sax lañu fanaan noonu ci oto bi. Nekk bi ñu nekk ci oto bi rek, kooku xajul ci émission, kooku dañ koy bàyyi beneen yoon, ndax bëgguma yàq sa émission. Ba nu déparé nag ba dem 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 ba dugg Bignona. Bi ñu duggee Bignona nag, Yàlla def fekk jamonoy lël yi la. Gaa yi génn ci brousse bi, ñii ñu ngi diwoo ay ban, ñii yor ay yet, ay jaasi, di daw di ñëw di def nii, fekk oto baa ngi ñëw. Gaa yi ne nag: "Voilà, liñ doon ragal lépp nag mu ngi nii." Te xamuñu ne lël bi mooy ñëw. Serigne Ngagne ak Nguri, gis nga la ñu yoroon ci xaalis nii lañ ko tibb rek jox gaa yi. Defe nañ ne li ñu yoroon ci xaalis noonu lañ ko joxe gaa yi, ndax di neexalaate bañ ku leen ku defe ne, te xamuñu ne lii lël bi la. Bi ñu defee nii nag ba gaa yi daw nag uuti village bi, oto bi romb, ñu naan: "Non." Serigne Ngagne ne: "Man li ma yor ci xaalis yëpp joxe naa ko." Defe na ne rebelle la, day neexalaate, day gëraate pour mucc, fekk ne xamul ne lël bi la. Donc mu nekk yoon boo xam ne nii yoon bu mouvementé la woon, bu neex, bu neex. Donc bi ñu eggee.
Ak ñoom niñ ko yëgee woon, ñu ñëw fekk dëkk bi animé, dëkk bi animé, foo tourné gis nit ñi, foo tourné nit ñi topp ñu, ñëw fekk ñu ci hôtel bi, dëkk hôtel bi fees dell. Gars yi nag, pour ñoom liñ doon wax yëpp yëpp, ndekete dara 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 newu ci, te dañoo tiitoon. Moo tax foofu moo nekkoon meilleur spectacle boo xam ne nii moom mooy spectacle bi ñu def Ziguinchor. C'était le meilleur spectacle. Mën nañ d'accord ne peut-être fekk na boobu pièce bi huilé na, mais quand même les gens se sont donnés, ndax booba ñëpp daa mel ni ku ñu yenoon dara rek ñu teggi ko nga free. Donc gars yi, ils ont fait un spectacle extraordinaire foofu. Donc voilà ñaareelu anecdote bi ma la doon jox. Donc di kontaan, vraiment di kontaan. Xam naa ne beneen yoon di nga ñëw ma dajjiwaatal la yeneen paquet, da ngay ñëwaat ma dajjilaat la yeneen paquet, ndax bari na fi, bari na fi nag. Tey da ngaa fekk sax aaluwuma ndax Aaluwuma, aaluwuma, ndax damay profité jaale sama benn booy Lamine Sidibé.
Ñame boo aalu woon fuñ jëm.
Moom lañ may wooye léegi ne yaay ji dafa wàcc, ñu ngi koy defar ci jàkkay taaxi kaw, këri kaw, foofu laa bëgg a dem nii. Sama beneen booy tam, Ali Mar Dioum, artiste comédien, moom tam papaam dafa wàññeeku, ñu bëgg itam ñu paree jaar fa. Mais ñooñu wàññeeku ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm leen te yeexe ñu. Ñëpp ñi faatu Sénégal, yal na leen Yàlla yërëm, ak àdduna bi yëpp, Yàlla yërëm leen te yeexe ñu. Waaw, donc ma kontaan vraiment daje ak yéen, ndax vraiment saa buñ dajee day neex te day jaar yoon. Kon voilà, merci beaucoup.
Kontaan naa. Ayca, mi ngi noonu, gis ngeen, dajji nañu, dajji na ma nag. Ah bàcc nag, gis nga sama reetaan yi bu ko génne, jàpp si rek. Boo ko internet yi, lii moom duñ ci teg dara. Donc dañ leen di jox dig daje beneen yoon ak beneen artiste. Merci beaucoup ci biir seen émission anecdote.